Waaw, tey Premier ministre dafa dellu si rek respecter li nga xam ni mooy constitution ak règlement intérieur, muy question d'actualité yi nga xam ni at weer bu nekk gouvernement bi dafa war a ñëw fii ci assemblée, déglu ndawi askan wi, ñu laaj leen li nga xam ni moom mooy njàqare, mooy questionnement, mooy li nga xam ni moom moo yëngal réew. Donc tey mu ànd ak gouvernement am ñëw fi, loolu nekk déjà un exercice à saluer, te ñuy ñaan Yàlla mu bañ a dakk benn yoon. Premier ministre tey dafa ñëw wax yu am solo, li ci ëpp nekk rapport Cour des comptes bi nga xam ni génne nañ ko, te mu wane li nga xam ni ñun ñëpp tiitoon nañ ko, muy alal ju baree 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 bari boo xamante ni ci 5 at yi jaarale nañ ko fuñ ko warul woon a jaaral, ba mu indil Sénégal benn bor bu méttee méttee métti. Premier ministre nag wax na ni ñoom ñu ngi jóg di jog ay jéego yu am solo pour redresser la situation, di wax ni nag lépp loo xam ni moom la ñuy woowee désinformation bi opposition bi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon ba yóbbee ñu rapport Cour des comptes bi di wax, nee na loolu lépp du dëgg. Muy lan? Nee na kenn waxul dañuy wàññi salaire, loolu amul fenn. Bu ñu demee bay wàññi salaire, salaire yi ñuy fayeeku millions yu baree baree bari te nekk ci biir administration yi, ñooñu la ñuy wàññi bu ñu demoon bay wàññi. Wax na ni li ñu ni dañuy licencier ay licenciement de masse, loolu nee na du am, amu fi te leen du fi am. Li fi am mooy ay mesures de rationalisation ci agence yoo xam ni ak administration yoo xam ni da ngay fal benn DG mu dem jël foo xam ni juróomi oto lañ am, 100 chauffeur, 100 chauffeur toog ñu leen di fay. Ñu ne ñooñu ñu déployer leen feneen ñu am fa njëriñ moo gën. Nee na kenn yokkul denrée de première nécessité yi, kenn wàññiwul subvention à l'énergie. Nee na loolu lépp du dëgg. Li nga xam ni nag moom moo ci nekk mooy état bi moom dina wàññi ni mu doon dundee, train de vie de état, ndax agence yi bari nañ, dañoo créer agence, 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 te loolu lépp ñoo xam ne ñu ngi koy fay ci agence yi di ko fa dépenser. Buñ ko dugaloon ci économie, dina tax xale yi mën a liggéey, dina tax ñu yokk école yi, dina tax ñu yokk hôpitaux yi. Loolu annoncé na ko, annoncé na ni état bi di jëndee ay oto. Donc ay mesures yu am solo la doon wax, leeralaat li nga xamante ni moom la rapport Cour des comptes wax, di wax nag la bonne nouvelle aux Sénégalais, ni leen ginnaaw léegi xam nañ fan la ñu toll ci réew mi, xam nañ alalu réew mi nan la toll. À partir de maintenant nag dinañ mën a dégager ay marge de manœuvre pour investir dans l'économie réelle, créer de la vraie croissance, ba nga xam ni benn Sénégalais doo jaaxleeti wala suñu ndaw yi dem di gis nécessité di dem bitim réew. Loolu la doon annoncé ci tey, mu nekk loo xam ni dalal na suñu xel ñun député yi, et je pense que population yi ko seetaan ñoom tamit seen xel dal na. Merci beaucoup.
Merci. Voilà, merci beaucoup. Kon mu nekkoon également honorable député Amadou Ba. Ñu jéem a jël la réaction de ki nga xam te moo di Cheikh Bara.
Dañ leen weddi, askan wi nee nañ nangam nangam, dañoo da ngeen a bëgg a wàcc yokk salaire yi. Surtout que nag Sénégal dafa am ay mots yoo xam ne dañ ko tàmm, mooy dañ lay fenal, dañ ma baal kàddu gi, te da nga koy weddi, ñu dem ba mu yàgg loolu mel ne lu fi toog. Da ngay dégg rek ñu xëy rek: waaw, affaire Sweet Beauté, Sonko moo waxoon musul dem Sweet Beauté, après mu waxaat ne dem na fa, te loolu musul am. Affaire Sweet Beauté, Sonko benn wax la ci mës a wax, mooy dem naa fa, waaye aw liñ ma fay waxal amul. Waaye dañ naan dafa waxoon demul, après mu daal di ñëw ne dem naa. Loolu dafa dem ba nga xam ne dafa mel ne wax ko loolu mooy dëgg daal, te fekk loolu du dëgg. Ni ki noonu la ñuy waxee Ousmane Sonko, waaw, dafa waxoon caisse noire dafa araam. Loolu Sonko mosu ko wax. Li mu wax mooy jël ak xaalis tuddee ko caisse noire, jox ko nit mu nekk 30 milliards, mu nekk 50 milliards, yow yaa ci yow dong yaa xam lu nga ciy def. Soo ko soo maanaam bu la neexee lakk, bu la neexee jël, mais mu ne loolu dafa araam. Lan moo araamul? Mu daan ne jël xaalis bi bu dee caisse noire mooy fonds secret. Même bu fekkente ne fonds secret la, ay député ay dara ñu bëri war nañ ko mën a xam, ba boo ko bëggoon a yàq wala nga bëgg koo lakk, ñoom danañ la mën a dénoncer wala ñu ne la déet. Loolu la Sonko mës a wax. Mais amul benn ci benn réew ci àdduna bi boo xam amul fonds secret. Loolu amul ci àdduna bi. Kon Sonko mënul ñëw di dig Sénégalais yi di doxal état boo xam ne du am fonds secret. Mais fonds secret boo xam ne nag président da koy jël di ko jënd, di ko jënd ay journalistes, di ko jënd ay, di ci débourser ay politiciens, ay opposants, parce que fii ay Benno Bokk Yaakaar, ay CAP 21, fonds politique bi moo leen yoroon. Dañ doon séddoo fonds politique bi 7 mois, moo taxoon parti yi ànd ak état bi duñ nangoo bàyyi. Loolu la wax que ne dafa araam. Loolu nag saa bu ñu ko jëlee defaat même pratique boobu, ñi ngi def lu araam. Mais bu fekkente ne jël nañ ko muy delluwaat ci li tax ñu wote ko.
Ñu tax ñu jox ko président de la République, loolu mënul araam. Loolu il faut ñu arrêter di wax loolu quoi, voilà.
Absence su Aïssata Tall Sall, Takku Wallu, ak nga xamante mooy Abdou Mbow, est-ce que bonne appréciation?
Waaw, xam naa député nag Aïssata kilifa la, xëy na dafa tukki, dégg naa dafa tukki, mais bi ma ñëwee moom laa njëkk a laajte, dafa tukki. Abdou Mbow tamit xaw ma ci lu mu nekk, mais Abdou Mbow ku bëgg Assemblée nationale la, ku bëgg ku sawar ci débat Sonko la. Xam naa dafa ñàkkul, dafa jàpp rek wala mu tukki. Mais en tout cas daal, li am solo mooy lii lu ñu war di def la. Te man damay demander El Malick Ndiaye ak suñu président groupe parlementaire Ayib Daffé, suñu fii ñëwaat, même bu fekkee dañuy changer règlement intérieur bi, ñu def ko 5-5 wala ñu def ko opposition bi gën a bëri, gën a bëri luñ ñu wax ñun. Ñu gën a bëri, donte ñun ñoo leen gën a bëri, mais ñu dagg ci suñuy parole jox leen. Parce que ministre, premier ministre bi toog, dëgg la, ki koy laaj te farag moom baax na, mais ki jàkkaarloog moom di ko laaj, dafa mel ne sax booy xool tontu yi gën a saf, gën a baax, maanaam mooy bi opposition bi jëlee kàddu, Sonko di tontu, ci lay gën a ñëw ka bu ko kum bokkal kaa laajee.
Noo jàngatee également le fait que ñoom, par exemple, deux députés yi nga xam ne bëggoon nañ leen ko dollil, ñu lànk, ñu rejeté ko parce que nee nañ niñ ko defee moom moo leen neexul?
Non, du niñ ko defee moo leen neexul, dañoo jubóowul, dañ ko doon xëccoo. Loolu mooy seen problème. Opposition bi dañoo jubóowul, dañoo jubóowul ci dara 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 dara. Même poste loolu noonu, boo leen joxee benn avantage, au lieu ñu xam ne lii seen avantage la, déedéet, dañ koy nekk di ko xëccoo ba mujj yàgg yow mi leen ko joxoon nga jëlaat ko. Voilà, loolu moo tax ñu lii ko. Mais nag du ñun ñoo leen ko jox après ñu nanguwaat ko, ñoom ñoo jubóowul seen biir. Voilà, wasalaam.
Baax di la ziar. Voilà, mu nekkoon la réaction de ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye également, moom mu daan réagir par rapport ak li nga xamante ne moom moo di exercice de question réponse bile, ñu jéem ko wala bokk ak na nga xamante ne noonu la ko daal di jàngatee moom également.
Lan la jot na jot na.
Mais président, maa ngi lay ziar.
C'est bon.
Mais ça va.
Président, mën na la wax pour une minute rek ah.
On y va rapidement.
Voilà, ñu jéem a jël la réaction du président Déthié Fall également, ñëw daal di teew fii.
Monsieur le président, noo gisee réponse bi nga xamante ni PM bi indi na ko?
Di